Mu ne ma xam, mu ne ma kon baax na. Léegi muy dem, muy génn ak sama benn xaritu góor boo xamante ni man ak moom yàgg na, mu yaakaar ne man ak kooku dañ doon génn. Léegi après muy génn ak kooku noonu presque 1 an 3 mois. Léegi xale bu góor bi daal koy takk.
Ok.
Léegi après man ma dem ci moom daal ni ko kon dégg naa dañ lay takk, mu ne ma waaw. Léegi après nit ñi naan ko ku bon kooku dina fi yàgg du am jëkkër, waaw de yow yaa ngi nii rek nga toog nga sa pooju nday ba ku baax fekk la doo sëy.
Yooyu waxu sénégalais yi la.
Léegi loolu yëpp maa ngi dégg nit ñi di koy wax. Mais ma bés man lu ma gën a metti ci kaa bi mooy ku jigéen ki, xale bu góor bi daf koo takk.
Waaw.
Léegi après bi mu ko takkee, léegi après jëkkër ji, xam nga ay xarit la, mu ñëw ci man ne ma diw daal takk naa ko, waaw, mais wóolu ma ko daal. Ma ne ko ah, lu tax wóolu woo ko? Mu ne ma dara ndax dafa am affaire yu.
Attends, sànq da nga ne xale bu góor bi yow la njëkkoon génnal wala j'ai pas compris?
Déedéet, sama xarit la woon.
Ok, non, xale bu góor bi ki ka takk noonu da doon génn ak yow wala?
Sama xarit la. Ku jigéen ki moo yaakaaroon ne dañuy génn.
Ah, ok, je comprends.
Léegi après bi mu ko takkee noonu, léegi bi mu ko takkee ba mu war a tëdd. Léegi man bàjjen yeeg ñëpp war a xaar sër bi mu tëddee. Léegi man daal xale bu góor bi moo ñëw ci man ne ma jour bi muy tëdd dafa jël kii Ablaye Ndiaye bi dugal ko rek, xale bu jigéen bi commencé yuuxu naa ko wuy dooleel.
Eh Collé.
Mu naan ko wuy dooleel.
Te doo zirik foofu yow ku la ko wax moom?
Waa xale bu góor bi moo ma ko wax. Ma ne ko déedéet, ma ne ko yow danga may nax, ma ne ko yow kooku xamee ma ko yooyu. Mu ne ma billaahi loolu la ma def.
Ok.
Neen daal bi mu ko duggee mu naan ko wuy dooleel, wuy dooleel, wuy dooleel rek, xale bu jigéen, xale bu góor bi daal ni man comprendre ma rek, mu daal di jug ci kawam génn wax ak ay bàjjanam.
Mbaadu daa dugg rek awra ba réer ci biir aana bi.
Réer ci biir aana bi rek mu génn, moom it mu jóg, dafa tiit.
Daa tiit kay.
Dafa tiit rek mu jug dem wax ak ay bàjjanam.
Waa.
Ne kii moom dafa mosoon am jëkkër wala lan la.
Wala c'est comment waa.
Waaw, man comprendre man ndax lii xam nga ne du man kese ci jaar. Léegi xale bu jigéen bi léegi fu ma dajee moom day aju kol gi ci kanam gi.
Waaw. Collé sa daaneel baaxul de. Mu ne ko xarit xarit sa daaneel baaxul de. Ah Collé nag yow tamit war ngaa zirik daaneel bi nii, daaneel bi war nga ko zirik nii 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 gratuitement. Ah Collé nag, Collé bu fi woote bu fi andeeti kaa jéggal nañ la yow jéggal nañ la nettali bi. Bàyyi ñeneen, yow déglul déglul, jàngal, toogal fii nga jàng, boo mokkalee nga yéeg. Allo?
Maa
Oui.
Man maa la woon sànq nga ne ma déggoo ma bu baax, naa la rappelé.
Waaw, c'est vrai.
Waaw. Ma ne dama Maa ngi la waaw, maa ngi dama ba léegi leerul.
Comme d'hab. Ça va, ñëwal, ça va.
Waaw, ma ne dafa am benn ki ma nekkaloon. Ñu bi ñuy génn collège la ba ñu ñuy amee liggéey, ñu am bac, moom mu tukki. Mais ñu continuer suñu relation et tout parce que famille bi yëpp xamante nañ, man seen waa kër xamoon nañ ma, moom tamit pareil.
Yokkal voix bi tuuti s'il te plaît.
Ñoom tamit pareil, seen waa kër pareil.
Ok.
Ñuy génn di génn noonu ba ñu def programmation de mariage. 10 ans après ah ñu def programmation de mariage. Ñuy waaj a marié wu, mu waxtaan ak suñu waa kër et tout. Léegi si diggante bi ñu am problème. Bu ñu amee problème, man ma ne ko na xaar, nañ stand by affaire de mariage bi, na xaar. Léegi buñ ko stand by, mais n'empêche ñoo ngi doon continuer di ànd di déggante. Man de mon côté, man je pensais que tout allait bien. Boo gisee ma ne woon nañ stand by mariage bi, c'est parce que dafa am ay wax yu ma doon wax yi nga xamante ne man ça me rassurait plus au fait.
C'est-à-dire?
Léegi ma ne damay bañ a joxe yenn détails à moins que nga def ko.
Ah mais ma chérie, bu ñu comprendre aussi ñun duñu mën a nekk ci cas bi.
À moins que nga dindi kii bi, haut-parleur bi, parce que bu ma ko waxee dinañ xam ne kan la au fait.
Ok.
C'est bon.
C'est bon, waa.
Waaw, léegi moom au fait bu ñu doon waxtaan, man dama amoon proposition de travail bu kii benn.
Xaaral, xaaral ma couper micro yi parce que. Ok.
Léegi loolu boobu amee, ñu continuer di génnaat normalement, ñuy génn normalement et tout. Mais 6 mois après ou je sais pas, 5 mois après, mu contacté ma benn jour ne ma suba day takk jabar. Bi ma nee day takk jabar, avec je pensais que ay fo la yooyu noonu, donc jàppee ma ko woon au sérieux. Mais may bestie, bi ma gisee photo yi jour mariage bi, sama àdduna moo tukki. Yaa ngi doon gis photo, première photo yu ma la envoyé, j'étais comme ça. Dernière photo bi ma la envoyé, noonu laa mel nii actuellement.
Ok.
Tellement que affaire bi daf ma def benn choc émotionnel bi nga xamante ne dama dem liggéey, ma am fa crise, ñu yóbbu ma hôpital, ma def une semaine. Ma def une semaine hôpital, tellement que affaire bi ça fait 2 ans léegi, mais ba léegi quand ça me revient.
Yow, c'est quoi qui te choque? J'ai pas compris.
Le fait que mu marié wu ak keneen au fait.
Waaw, lu tax takku la yow? Lu tax takku la? Du yow yaa naka am tànk ginnaaw ci takk gi?
Waaw, mais n'empêche ñoo ngi doon diggante au fait, parce que après ça waxtaan nañ ba jubóo ci kàddu et tout, ba ma ne ko no yónnee mu may naan xaaral. Yaa ngi gis, du jour au lendemain mu takk keneen.
Te waxu la dara?
Waxuma
dara. Te yéen a ngi doon continuer di génn nicement comme si de rien n'était.
Voilà.
Ok, cela veut dire daf la trahir.
Voilà. Léegi man sama problème fi ma bëggoon sa avis mooy ni que affaire bi métti na ma ba après ma bàyyi ko, ma coupé tout contact ak moom. Bi ma coupé tout contact ak moom et tout, dafa jékki saa rek waa këram contacté ma, nee ma waa këram exactement, jabaram contacté ma, nee ma yow yaa tudd mi, yow yaa tudd diw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kii dafa bëgg a wax ak yow, dañ ko hospitaliser, des trucs comme ça. Ma ne ko pour lan? Ñu ne dafa def tentative de bëggoon xaru daal.
Waa kay.
Voilà, léegi ma ne ko mais léegi man ban rapport laa am ak loolu? Mu jël téléphone bi, mu ne le fait que man nekkatuma di wax ak moom, ma coupé tout point maanaam tout contact avec lui, ma coupé li ma coupé contact yëpp ak moom, moo tax mu bëggoon xaru.
TikTok tapotew leen de, TikTok.
Waa këram Waa këram tamit woo ma di waxtaan ak man et tout, ba ma reprendre contact ak moom di waxtaan ak moom.
tapotew leen.
Léegi bu topp ma pour Pour mu topp ma pour bëgg ma def ñaareel, pour bëgg ma def ñaareel, topp ma ba sonn.
Tapote leen YouTube.
Mais le problème, man xam naa ne bëgg naa ko de, mais bu ma demaat sëy ak moom sax, je sais pas, je pense pas que sama relation ak moom dina melaat comme nañu melaat au fait. Te am na beneen keneen ku nekk à côté ki nga xamante ne franchement ku ma bëgg la, ma rencontré ko et tout, moom tamit il me parle de mariage. Moo tax ma bëggoon sa avis par rapport à ça.
En fait yow bu fekkoon kii la bëgg nii, yow bëgg nga ko, kon doo fi egsi, ma chérie. C'est parce que yow kii nga bëgg ba tey, waa ji la trahir nii moom nga bëgg ba tey. Xarit, gis nga néegu sëy, comme ni nga koy waxee, dafa xat. Lal bee ko gën a xat, lal bee gën a xat néeg bi. Te bu fekkee bëggoo nit ki, ne serait-ce nit ki neexu la sax, xarit, nga dem sëy ak moom, ah mooy andi yenn saay nga sëy ba pare di dem di def naka su dul noonu de ak sa ex. Parce que yow da nga nob waa ji, tu es folle amoureuse de cet homme là. Danga koo nopp, ma chérie. Bu la ci tolloo noonu, may ko chance am nga sëy ak moom.
May ko chance am nga xool, pour comme ça ëllëg nga bañ a am ay regret naan bu ma sëyoon ak waa ji. Yàlla nag boo dem ba dugg ci kii nga xam ne moom mu ngi lay labat nii, nga ne kële du ma sëy ak moom parce que wóoluwuma ko, bàyyi ma dugg ci kii ak lu mu ci mën a doon. Nga dugg ci waa ji nag, nga dem ba xool ne waa ji àdduna du yàgg ba nga bëgg ko. Parce que tant que sa mbëggeel ci kële jeexul rek, waa ji doo ko may chance am. Bu ko defee nag ngeen dem ba doom ya juddu ca, famille ba ñëw, nga mujj dem ba amal een sa jëkkër, mujj ko jéppi. Ba boo ko gisee sa gis si buti sa butit yi ñoo bokk yam, nga koy métital, moom tam mu dem ba jëlal la een, njaboot gi di ci souffrir. Loolu yëpp il faut ngeen xalaat ko. Bu fekkoon amoo woon kenn koo bëgg, nga toog sëyoo, nga gis ne waa ji ñëw na, nu ñu koy waxatee, nga ne ma bés si ah waa ji de neex na ma, nobbu ma ko mais neex na ma. Ma ne la duggal xarit, parce que nobel bi dina ñëw, dina ñëw, ndax amul keneen ku nekk sa biir bopp bi. Waaye yow da nga jooy ci kële, yow da nga dee ci waa jële, dafa dee sa xol ba pare. En tout cas jusque là ba mu nu ñu koy waxatee, ba mu la proposé loolu ba léegi, ça fait combien de temps?
War na def ay 6 ou 8 mois de dégg.
6, 8, 6, 8 mois. Bon, c'est pas kiiwul de, bëriwul de. Kon cela veut dire yow yaa ngi génn ki bees kii di génn ak sa ex bi ba léegi.
Bon, sama ex bi génn ak moom, moo ñëwaat. Au fait, man lay bañ, dama reprendre contact ak moom rek pour ma bañ a def ay bêtises et tout.
Ba mu ñëwaatee loo danga kaa mayaat chance am?
Non, parce que man dama ko ne maa ak moom une relation dootul melaat comme, mënatul melaat comme ni mu meloon au fait.
Ma chérie, en tout cas réfléchiral bu baax. Sëy du caaxaan de. Man nee naa leen, góor munoo maa trahir. Man góor bu ma trahir moom, xarit, lu ma la bëgg bëgg bëgg, bàyyil nga bàyyil, dama lay bàyyi nga dem. Ça ne repassera. Merci la diva. Ça ne repassera de. Trahir nga ma benn yoon, du ma la wóolooti. Man même bu dul góor, man nit rek, nit jëmm nii rek, man boo ma trahiré benn yoon, je te laisse partir. Du ma la wóolooti ba bis bu may dee, du ma la wóolooti. Waxuma la ak nag copain boo xamante ne dama, c'est vrai que mun nañ wax ne yow tam tu es un peu fautive, mun nañ, parce que yow tamit tu n'es pas, waa kay, mu ngi noonu. Yow tamit, parce que moom bëggoon na la takk, nga am tànk ginnaaw, nga am ay doute, nga reculer, moom mu ñëw nekkaat ak yow. Moom aussi mun na ne moom tamit looloo tax mu dem takki keneen, parce que xamoo fooy taxaw, mu dem takki keneen. Mais góor bu la fi bàyyi aussi, il faut loolu aussi ngeen bàyyi ci xel. Góor bu la fi bàyyi dem takkaat keneen, malgré que nga xool ne yow aussi c'est un peu de ta faute, malgré que dem na takki keneen, mu ñëwaat envers yow, kon moom tamit mbëggeelam ba léegi des na, kon moom tamit bëgg na la. Bu ñëwaatoon di la laaj ay nañ tëdd ak nañ def lii, bu boobaa nga xam ne fooyee la moo ko tax a jóg, musulaa bëgg. Waaye bu ñëwee di la wax waxu fulla, dama la bëgg a def comme ñaareel, kon xam nga ne génnoo ci boppam, kooku daf la bëgg. Yow aussi il faut ngeen bàyyi ci xel. Ñun aussi mënuñu jël à chaque fois rek ne daf ma trahir, daf ma trahir. Xam nga c'est facile nga def dara ba pare xëpp ko ñeneen ñi. Waaw, yow nga def dara ba pare ñëw ne c'est de la faute des autres. Déedéet, parfois aussi c'est de notre faute. Ñun tamit foog ñu xoolaat suñu, voilà, ba xam ñun on n'est pas fautif ou pas.
Man je reconnais carrément que J'ai une part de responsabilité ci lu xew te douté wu ma ci le fait que mi ngi may bëgg ba léegi ou pas, je doute pas de ça.
On est fautif ou pas, pardon.
Man sama problème mooy ni que tey jii nii bu ma nangee sëyaat ak moom, parce que damay ragal ni que am na lu xas a denc si sama diggante.
Waaw, moo tax ma chérie, xam nga fu mu ne nii on tourne autour du pot te appel yi dañoo bëri. Moo tax ma ne la réfléchis bien, ma chérie. Yow yaay sëyi, man sëyi jiw ma, man wax rek laa mën. Yow yaay sëyi ji, bu fekkee ça t'arrange duggal, bu fekkee ça t'arrange pas, ma chérie, va voir ailleurs, c'est tout, n'est-ce pas?
D'accord.
Voilà, parce que bassan yi foog ñu, waaw, jàng yi moom foog ñu lal bassan yi toog te jàng-jàng yi, sinon kenn du zikkar jàng yi. Ah, fu mu ne nii dañuy tourner, on tourne en boucle là. Allô?
Allô.
Oui.
My bestie.
Oui.
Comment tu vas?
Ça va et toi?
My bestie, fan yii yëpp maa ngi lay woo pour cas bu dangereux, mais du ma la jot.
Jot nga ma léegi. Cas bu dangereux bu ko wax, yow waxal sa cas rek, ñun ak waa groupe topp kaa ñu xool ba xam cas bi dangereux na ou pas.
Cas bi cas bu neex lay doon.
Ñëwal.
My bestie.
En fait, dama nekkoon benn xale bu góor. Mais en plus depuis benn ko nag bëgguma ko woon di genre yooyu noonu. Après ñu gisante premier jour. Ma tàngaloo ko ba mu tàng. Maa bis gisul lu dul dugal. Moo ko déedéet. Mu chauffé ko chauffé doomu raam yooyu noonu, mu bàyyi ko fa dem ñibbi. Muy xataraayoo may bés.
Allo, allo. I xarit, du baax, duggal ci biir kër gi. Mbedd boobu nga génn pour wuy téléphone noonu, duggaatal ci biir kër gi parce que fii du baax. Allo.
Allô?
Oui.
Ah, Bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Ça va, je vais bien. T'es toute belle, machallah.
Merci ma chérie, c'est gentil.
En fait, dama la bëggoon expliquer sama cas, c'est juste pour xale bu jigéen bu appel woon sànq. Pour juste pour conseiller ko pour certains, pour ñu xam comment on va faire. Moi aussi, j'avais vécu ce cas-là. Je sortais avec un
J'avais vécu cette cas-là, ma chérie. Boo déggul français tey nga wax olof rek xarit, ñu waxtaanee ko.
Non, non. D'accord, c'est bon. Donc dama dundoon cas boobu. Je sortais avec un homme, ñu ñaar ñu kenn 2 ans, puisque il était marié déjà, mais dafa divorcé woon avec un étranger occidental, c'est pas que bëgguñu woon sëy bi.
Wala de nee na foog mu làq tubaab rek, nañ ko may loolu kaam la. Làqal tubaab, defal erreur yu monumental, boo paree wàcc dem ñëwal. Ma sonn ma.
D'accord. Léegi nag moom nag bu daan bay ñu génn 3 ans, dafa bëggoon ko trop trop trop, mu trahir ma. À la fin ba takk benn cousine am. Après moom bu ñëw, peut-être que boobu tax xale laa woon, j'avais que 16 ans, waxtaan ak ba baal ma ak may ma chance, kii sama mbokk la, sama waa kër ñoo ma forcé, tout ça. Après ma koy baal parce que j'étais vulnérable, peut dama ko bëggoon accepté, daal di ko naa ko may chance. Mais ce que kii boobu li ma defoon boobu, xam j'accepte que benn erreur bu monumentale laa defoon, parce que à la fin Yàlla lu mu def lu nekk dafa tax nekk lu gën. Si on homme bu la trahir, da ngay accepter trahir la, après nga tourner le dos. Moi, j'ai fait cette erreur là. Ndakate su ma fekkoon duggoon naa si waa jooju, damay am goitre, parce que cette xale bu góor boobu dafa amoon problème, parce que dafa infidèle, infidèle, infidèle boo xamante ne sama copine yi bu xam sax rek message par WhatsApp wala dara dina ko envoyé.
Jërëjëf Collé, jërëjëf. Après naa la jox numéro kële, nga woo ko, nga conseiller ko, parce que déjà ce réseau bi mu ngi guitare basse, on a rien compris là. Allô?
Allô, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Maa fi yéegoon.
Dindi sama voix bi, ma chérie.
Expliqué. Allo, ma ne cas bi mu la leen expliqué. Sama mag moo leen am ku mu doon liggéeyal. Waa ji nag maçon la. Mais daa ñëw fii Sénégal di liggéey si, mais dëkku fi daal. Mais day def comme bu fi ñëwee nii day Waa, ñaari jabar la am.
Like leen TikTok.
Aaw ak ñaareel, mais day def su fi ñëwee fii Sénégal. Comme day daan si doole, léegi day indi benn jabaram. Mu nekk fee ak moom ba mu mat at daal. Après kenn waa léegi ñaareel bi ñëw. Bii yoon nag aaw bi moo ñëwoon. Fekk dafa nekkoon enceinte bi mu ñëw fii Sénégal. Léegi mu bàyyi foofu ñaareel bi. Sama mag bi toog 2 jours dégg ko. Mu woo ko, mu ne ko: "Waa diw, yow gëjuma, gëj naa laa dégg."
Waa xarit nag, marché boobu nga nekk di ñu woo pour lan la?
Ah.
Marché boobu nga nekk di ñu woo, xanaa jumaa ji ñooy kii noonu?
Waa, jumaa ji sama wetu kër la nekk, moo tax.
Baal ba jumaa ji pare xarit. Li ñuy wax yëpp yow jumaa ji la ñuy gën a dégg sax que yow. Bàyyi ba julli bi pare. Ka affaire la, bàyyi ba dama jàpp déjà nga pare julli bi. Boo jullee ba pare nga ñëw. Allo? Sa réseau baax Collé. Allo?
Allô, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Non, merci.
Alhamdulillah.
Bon, man yóbbu woon naa la ay deux vocaux sax, xam naa ne dégluwoo ko.
Non, dégluwuma ko wax dëgg Yàlla.
Si, xam naa déglu ko. Bon, dama bëggoon juste partager sama cas.
Waaw.
Man, bon, xale la, j'ai que 21 ans, mais je me suis mariée quatre fois.
Et la moo tax ngeen di naan 21 ans?
Bon.
Je sais pas, Sénégal ñu bëri 21 ans la ñuy wax. 21 ans la ñuy wax, on dit une année, un an, un an, 21 ans.
Un an, d'accord.
Yéen ñëpp de, je sais pas pourquoi. Ñëwal.
Donc je me suis mariée quatre fois. Premier bi, vu que man je suis née ci benn famille làkkat. Il aime trop les mariages forcés. On m'avait forcé premier bi. Donc deuxième fois bi, kooku man maa ko gis bëgg ko. Ma sëy ak moom. Après, donc vu que moom tamit dafa amoon jabar beneen. Après on a divorcé, ay problème, ay conflits familiaux daal. Ma pare marié waat ak keneen koo xam ne tamit, voilà, kooku, donc je m'étais mariée ak moom juste pour pression daal. Donc kooku tamit mënuñoo def, après ma tas ak moom. Te li ci gën a grave, man su ma tasee, même ci sama durant it la nit ñi di taxawaat dinaa dañ ma bëgg takk, comprendre nga.
Waaw.
Kooku après ma amaat tamit keneen koo xam ni moom moo ngi Italie, nee daf ma bëgg encore. Mu takk ma moom tamit, mais man laa je me suis mariée à lui, mais bëgguma ko. Te ñoom ñëpp dafa am kenn koo xam ne kooku laa bëgg, mooy sama deuxième mari, mais mënatuma nekk ak moom parce que sama famille bëgguñu ma nekk ak moom parce que li ma fa jot a dund et tout ça là. Mais tey actuellement man ak moom ñoo ngi déggante waat encore.
Yow ak sa ex bi?
Waaw.
Nga ne sa ex bi, lu tax marié woo ak moom?
Non, man ak moom dañoo marié woon, après ñu divorcé.
Ci ñaata temps ngeen marié ba divorcé noonu?
Bon, man ak moom on a fait presque 2 ans.
2 ans nga divorcé, après waa ji noo ko xamee ak kañ nga duggaat ci moom, moom waa ji muy sa deuxième mariage?
Non, maanaam sama premier mariage dañ ma forcé woon. Léegi sama deuxième mariage, kooku dama ko gis bëgg ko, mu takk ma.
Ok.
Voilà, léegi après je ma tas ak moom parce que dafa amoon ay jabar, ay problème famille et tout ça là, mun ma fa woon nekk. Ma dem après ci diggante bi ma tasee sama idée durant muy jeex, même pas trois, ci 3 mois yooyu la keneen ñëwaat encore takk ma. Kooku tamit, bon, nëbbuma ko woon, wax dëgg Yàlla, dem fa def ma fa 6 mois, après ma divorcé. Ma dem tamit ci sama idée bu mu jeexee encore, ma sëy tamit ak keneen koo xam ne mooy Italie. Ñu nekk tamit, bon, kooku moo ma takk actuellement nii, mais man
Muy ñaata? Bii mooy sa lan, cinquième mariage wala quatrième?
Non, quatrième mariage. Man noobuma ko, maanaam sama ex, sama deuxième mari laa bëgg.
Xarit, jar nga de.
Bëggatuñ ma ndëkk ak moom.
La am nañu jar nag. Génn ci mariage duggaat ci beneen, génn duggaat, am nañu jar nag. Barke Rasulillah.
Te man sama Man li ma ci jaaxal, ci sama idée lañ may commencé aborder waat tout le temps.
Dangaa jar, dangaa jar, billaay wala Yàlla daa bind te yamalewul. Barke rasul, am ñoo xam bu ñu génnee ci sëy, balaa ñu duggaat foog ñu ñaan jë audience.
Te
Am ñoo xam dañuy génn duggaat sérieusement te ñoo, waaye li ma ci jaaxal mooy du yàgg. Loolu tam problème la foofu aussi.
Xoolal.
Da ngeen di jar waaye du ngeen yàgg, waaw.
Man xam na maanaam man je suis maanaam góor ñi dañ may bëgg comme xam nga.
Ah, bëgg nañ la kay, waa.
Waaw, mais man problème boobu laa am léegi. Moom waa ji moom maa ngi diggante waat ak moom ba pare. Moom bi may sëy ak moom sax, on peut dire man maa yoroon sama bopp, comme xam nga.
Waaw.
Man góor daf may gis bëgg ma, ma jaral ko lu nekk, di ma defal lu nekk, mais mënu maa fexe ba nekk ak moom. Moom laa bëgg te moom fasul jom. Bon, on peut dire que fas na jom, mais doole yamul tamit, tu comprends.
Waaw, dëgg la de.
Ba pare tamit sama famille tamit, bon, là sama yaay du bëggul ma nekkaat ak moom parce que day wax kooku daf may sonal donc. Te man maa ngi nii di marié di tas, te xam naa kooku laa bëgg. Sama troisième mari dafa taxaw ne kii koo leen ko mooy ku dul ex mari boobu day tasaat parce que bëggul kenn ku dul moom. Sama yaay tamit mel ci lool parce que voilà, bëggutul ma dem ci kooku.
YouTube, da ngeen bëggaat une minute de silence wala c'est comment? Bii paa moom damay silence YouTube fina fi yéen ñaar ñëpp laay silence. Yéen tapotew leen, xoolal 13 TikTok ñu ngi ci 13 000 personnes, waaye xoolal 3 millions. Waaye lim ci mën a doon ñoo leen tane. Yéen moom nu ngeen def ma une minute leen. Duma leen bëgg une minute, waaye da ngeen yéen a ko xoolal, xoolal ñaata personne ngeen, xoolal, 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 xoolal rek, xoolal like. Ñëwal xarit.
Te léegi nii fu ma nekk nii maa ngi sëy ak kii, mais waa ji nobuma ko, waa ji mosuma koo teg bët.
Waaw.
Comprendre nga, mosuma koo gis. Ki ma takk nii léegi Takk na ma.
Ki nga takk nii mosoo ko gis? Nu ngeen doxaanante téléphone?
Kii suñu doxaanante matul sax ay un mois après mu takk ma. Man sama relation yëpp noonu la, du sax mat ay un mois après dañ may takk. Yëpp nag, yëpp c'est comme ça. Comprendre?
Waa ji lan la, Moodu Moodu?
Moodu Moodu la waa. Léegi nag man kii maa ngi déggante moom téléphone, ñoo ngi waxtaan téléphone. Bon, je sais que moom tamit bëgg na ma, man tamit bëgg naa ko. Et bëgguma tamit ñu gisawaat, wax dëgg, parce que tey damay bañ njaalo wala def loo xam ne voilà. Comprendre nga? Léegi te man xam naa sama problème mooy nekk sama yaay ak kii nii ma takk léegi nii, te moom wax dëgg Yàlla dafa baax, bëgg ma torop tamit. Moom tamit ma jaaxal ko lu nekk. Fu mu nekk nii bañ na ko ba dëkkaloo ma sax ak seen waa kër, sama kër la ma jox et tout ça là. Comprendre nga? Bëggul dara metti ma, lu mu bëgg
Ma jommi man, ma ne ko dama jommi.
Bëgguma ko trahir du maanaam bëgguma ko trahir.
Je suis choc barre. Léegi defaatal sa, est-ce que doo defaat sa mënin rek, Collé?
Ma tas.
Ah, yaa ca egg de, wax dëgg Yàlla ba léegi déggoo ma tudd. Dama la ne defal sa mënin, wax ju egg moom dafa ko moom. Boo tasee yow la, boo tasul yow la, mais dama la ne defal sa mënin, man falaayam. Defal sa mënin, point.
Léegi lan mooy sama mënin?
Ah, ma xoolal rek, ma ne ko regarde rek xarit, ubbil say bët xool luy loolu, Collé. Ah, ubbil say bët xool nag. Man de wax dëgg Yàlla wax ma la nga tas de, dëgg Yàlla nag, Yàlla rek ma tiim. Ba léegi déggoo fi ma ne la
tasal. Dama bëggoon xam la lan nga ci xalaat.
Yow da nga am ay doom yow? Kii ba xadi topp kaa, xadi topp kaa nee na ndax am nga ay doom.
Non, man mënuma am ak ñoom doom. Kii benn ki ma njëkkoon sëyal kooku bëgguma ko, yàgguma fa. Ki ma deuxième sëyal tamit voilà donc.
Yow sa sëy bu gën a yàgg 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 ñaata temps la?
Bon, 2 ans la am, yeneen yëpp ay 3 mois, 6 mois lay am.
Ah, mais léegi xam nga nooy def? Defaatal sa mënin, je répète, defaatal sa mënin, après nga dem sëy ak bii paa ku nga xam ne moom nga bëgg a Collé. Ñu xalaat peut-être di nga fa toog.
D'accord.
Wuy ma, andil ñu suite bi, dégg nga?
Waaw, naa leen ko andil.
Ngir Yàlla. Man daal Collé du loolu de, ki mu bëgg noonu la munul fàtte, moo tax fu mu dem génn fa. Je sais pas ba xam waa ji lay defanteel, comme par exemple boo ma takkul keneen takk ma, waa ji ne ko duma la takk, mu dem keneen takk ko. Bu fa demee gis ne ça va pas, waa ji recontacté waat ko, mu ne bon xam naa mu ngi ñëwaat pour takk. Déggoo lu muy wax, nee na waa ji moo amul jom, xam naa waa ji ba léegi moo décidé wul. Mais bu fekkee da nga foog ne Collé nii ngay décidé waa ji, tu te trompes lourdement. Collé, bu fekkee da nga foog ne lii mooy décidé loo waa ji, tu te mets le doigt dans l'œil jusqu'au fële na le, jusqu'au bunanees. Loolu moom maa la ko lox ba leneen ñëw, maa ko duul ba leneen ñëw. Yii doxul. Bu dee defanteeg waa ji moo la tax a jóg, Collé recule. Non Collé, amal tànk ginnaaw, lii baaxul. Di sëy di sëy di xale bu ndaw. Yow balaa ngay am 30 ans Collé, maa subhanallah, je touche du bois, ñu ne am na 20 jëkkër. Mu yéenam. Ah, xale bu ndaw, sa famille moom dans tout ça luy seen wax ñoom, même pas 30 ans Collé mu ngi ci ah sëy boo dugg ne fa salaamaaleykum balaa ñu lay fay yow ñam nga say tànk mu yéenam. Allo?
Allô, ma merci, ça va?
Ça va et toi?
Bien, alhamdulilah. Ma merci, man de dama amoon benn question. Man su may sama jëkkër su may soow.
Sa commentaire bi yaa bon ah.
Damay saw rek te moom su affaire su ma sawee foofu lay nekk di reetaan. Loolu c'est normal wala lan la?
Foofu lay nekk di reetaan, c'est-à-dire lu muy ree noonu moom di mel ni ku ñuy coqataan moom.
Reetaan bi comme ku yore gang wala dara, comme si que reetaan bi bandi la noonu rek.
Yow à quel moment ngay saw noonu yow?
Su may daan.
Ah, sooy daan?
Waaw.
Oh. Ma ne ko ndeysaan. Ah, wuy ma xarit, yaa ngi ci live privé bi?
Non, non.
Wàccal nga jël sa demal uti carte te nga ñëw ci live privé bi, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Ñëw ci privé bi. Parce que yii foofu laa koy waxtaanee, parce que am na question bu am solo bu ma bëgg a dugg ak yow. Parce que bul tàngal sama yaram quoi, bëccëg lañ ne. Bul tàngal sama yaram, damay live nii, pareeguma, xaajaguma pare. Xaajaguma, du ma arrangé.
Fekk ma ci privé bi, ma am lu ma la question bu ma la laaj. Oui, waa Collé, doo bàyyi ma daaneel nag. Allo.
Allo, oui, dama amoon question.
Ça va xarit, yaa ngi ci jàmm?
Conseil laa bëggoon nag. Waa, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Léegi dafa am situation bi nga xamante ne moom lay dund actuellement. Léegi ma bëggoon ay conseils.
Ok.
Je me suis mariée il y a à peu près 2 ans. Mais ki ma takk, bëgguma ko woon au début. Mais moom mu ngi woon Europe.
Doo ko xam de.
Léegi
Siggil coiffure nee na ma ndax xale bu jigéen bi daa rafet, dina la ump de, comme ça laaxu ngénte, comme ça doq boobu nu mu la umpee bii noonu la lay umpee. Ñëwal xarit.
Bu ma nekk bu may am 17 ans lañ commencé waxtaan. Léegi bu ma amee bac, juste une semaine après bac bi la ma takk. Léegi ñu nekk un an à distance, relation à distance. Léegi mu defal ma préinscription.
Balaa mu lay takk, ñaata temps ngeen génn?
Un an lañ génn.
Ok.
Léegi après mu defal ma préinscription, ma ñëw. Mais moom dëkk bu mu nekk, man Sénégal foofu français laa jàng. Mais dëkk bu mu nekk beneen làkk la ñuy làkk.
Ok.
Te man dégguma làkk boobu noonu. Ma ñëw, mais bi ma ñëwee 2 semaines après mu commencé di ma dóor.
Et?
2 semaines après mu commencé di ma dóor ba pare day ne ni kii comme moom moom ma fi andi, aw ma droit wax keneen ni ki moom daf maa dóor. Gis nga, léegi man bu ma demee
Ah ba pause, pause collègue, pause, pause. Lan la la doon dóoree noonu?
Doo su gisee sama téléphone, gis numéro bi nga xam te xam ko, comme numéro yi nga xamante ne samay xarit kese la, ma bokk classe ak nit mu yore sama numéro groupe nii, gis numéro boobu noonu rek mu dóor ma. Ba pare day naan, moom musulman la, day tux, day naan. Te man bu ma koy xam, xamee ma ko lool. Ma ne ko man bu ma su ma xamoon ni ki yow da ngay tuxu, da ngay naan, man du ma mës a dugg ci yow. Gis nga, léegi affaire naan bi sax, su ma waxee waxi ni ki pour mu arrêté naan sax, daf may dóor.
Nan la lay dóoree, Collé, laa bëgg a xam.
Ay loxo, loxoom lay jël. Xam nga man aw ma doole, te moom daf doole rek la yor.
Mu ñëw fekk la fi nga toog.
Sama bopp bi di ko dóor ci meuble yi, sama bopp yi lay jël dóor si meuble yi, ba après sama vision bi après dafay kii, damay am problème pour gis, parce que des fois day dóor sama bopp bi ba sama bët yi day fulu, du ma mën a gis dara. Noonu laay nekkee noonu. Fu ñu nekk seddaay bi commencé wu noonu, mais je suis obligée, su may dem école damay sol pull tout le temps, même mu sedd mu tàng, tout le temps damay sol pull pour nit ñi bu ñu gis samay blessure. Mais actuellement kii ni la dernière fois affaire bi dafa grave woon tellement munu moon sax gis, dama nekkoon noonu, munu moon gis, te day tëj bunt bi. Am nañ suñu dëkkandoon, mais munu ma koon wax, munu ma fëgg ko, munu dugg, man munu ma génn. Gis nga, léegi du ma mën, du ma dem hôpital, du ma def dara, parce que su ma demee hôpital dinañ ma laajte lan la, day am problème. Léegi sama mag bi bu ma ko waxee instant bii nii damaa am problème, parce que man 19 ans la am actuellement. Mais man sama objectif mooy lan? Man naa jàng, parce que affaire sëy moom kii bi kii dérangé wu ma noonu. Je voulais juste me marier pour bañ a nekk ci ay doxaan ma affaire yooyu, génn ñàkk fayda yooyu noonu. Loolu kese moo taxoon ma sëy ak moom, mais du dam koo bëgg moo tax.
Non, sérieusement.
Mais après amitié moo nekk suñu diggante yooyu noonu, xaritoo, loolu kese moo nekk suñu diggante, mais du amour moo laa am sama diggante ak moom. Léegi actuellement je sais pas.
Léegi Man li ma bëgg a xam mooy, baal ma xarit, mais nous kenn mënu fee sérieux.
Non, am problème.
Liiral commentaire nu bi. Nu bon nga barke alxuraan kere nu xol bee tàng, sa xol bee jeex, xol bu jeex day def effet yi nii, ma chérie.
Oui.
Nu moom déjà wax na la li mu xalaat moom ba pare, toogee ba jaaxle di xaar sa jëkkër ñëw mu defaral ko bagage. Xarit, c'est dommage ñu lay def yëfu doomaraam yi. Xanaa yow sa dëkk boobu amul police?
Am na police, mais man maa ñemewul dem police ba pour dem déclarer lii ak lii ak lii la ma def.
Lu tax?
Parce que su ma demee def loolu noonu, moom dina ci am problème.
Te man bugguma moom mu am problème. Loolu mooy wax bi, bugguma moom mu am problème.
Ndeysaan, sëykat nga, ndeysaan.
Mais man Parce que man moom lu ma defar, man su ma xoolee côté boobu noonu kese, man bugguma ko andil problème daal. Su ma xoolee lu baax lu ma defar, bugguma ko andil problème.
Macha Allah, macha Allah.
Je préfère man ma dem tranquillement, moom tamit mu xool moom lu mu bëgg.
Sëykat yaa ngi nii, man sëyuma. Ne ko Ndekete man sëyuma de man.
Moom mu xool lu mu bëgg. Bu may dugg ak moom, andiwuma ko problème, kon bu may génn, bugguma ko andil problème aussi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que même su dee benn fan la, defal na ma lu baax.
Ndeysaan.
Moo tax bugguma ko andi problème.
Sëykat nga.
Mais actuellement, je sais pas fu ma nekk. Soriwuma ak yéen fi ngeen nekk.
Ah bon?
Moom benn frontière bi la. Mais dama nekk di hésiter entre ma des ci pays bi, mais ma uti logement, parce que école bi proposé nañ ma logement, ñoom ñoo may fayal, ñoom moo may defar lépp. Nañ ma util aussi kii nii alternance, may dem école, di continuer université ba. Mais je sais pas su dee ndax ma des ci pays bi wala ma def prescription pour dem France, ma jàngee foofu noonu, parce que foofu tamit am naa fa ay mbokk.
Sëy bi, sëy bi, on fait comment ak sëy bi?
Man actuellement tuuru dangaa tas rek, man loolu rek laa du laa bëggul dégg. Loolu mooy problème bi te ñemew ma wax Ñu ma bàyyi foofu noonu, sama yaay mu nar leen wax.
Ma ne ko dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Naka diw ñu ne ko dafa tas te yàgguma fi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man 2 semaines kese laa fi laa def, mu commencé di ma dóor. Te defaguma sax 2 mois.
Ndeysaan.
Mais dóor yi ñoo bëri.
Ndeysaan.
Du ma mën a dem léeg-léeg mu ne ma sax et puis sax doo dem école. Man sama école moo ma ëpp importance que affaire sëy yooyu noonu.
Dëgg la.
Di ma baleloo, di ma fobeerloo.
Loo wax dëgg la. Yow loo dem bay xalaata wax sax, balaa nga koy wax sax dëgg la. Collé, yow loo xalaat sax te génnee goog sa gémmiñ gi sax dëgg la. Yaay sëykat nag, billaay wallaay, sa yaay ila yow sëykat nga, macha Allah rabbi, macha Allah. Ndekete yéen tim topp kaa, ñun sëyuñu de. Sëykat yaa ngi ni, ana tim topp kaa, sama waa tim. Ndekete ñun bokkuñu ci, ndekete ñun sëy ñu dañuy caaxaan. Sëykat yaa ngi nii, ndeysaan. Sëykat nii nga war a mel, ñu lay dóor, di la mbëkk ci miir yi, xarit di la bulle, di la def ping pong, buñ la tullee ci miir bi, tulliwaat la ci table bi, xarit buñ la weqee say bañ, say ngaam nga koy jeex ci suuf si. Sëykat yaa ngi nii. Yéen ndekete sëyu leen. Jël leen exemple ci kii, ngeen sëy sëyu maam yii nii. Jël leen exemple ci kii, bàyyi leen yooyu ngeen di def.
Sama jàng kese laa bëgg, damaa bëgg.
Ba pare sa jëkkër bu lay def yii, xarit boo demoon ba ciy gumba, Collé, jaay ma geer bi mbaa nga dem ci suuf nga toog déglu, parce que mere naa la mere goo xamante ne bu loo fi tegaat rek ma wax la sa bopp. Mere naa la torop. Sëykat yaa ngi nii. Waaw, sa jëkkër bu la defee tabala nag, di la ndulli suba ngoon, guddeeg bëccëg, xarit bu dem police. Waaw, parce que boo demee surtout ci dëkk ba mu nekk nii moom dañ ko, waaw, dañuy woo sa jëkkër. Loolu amul sax demal ma ñëw, jëkkër dina ñëw, waaye nii nga war a def. Waaw, sëykat yaa ngi nii. Collé, li nga xalaata def noonu def ko, c'est très bien, c'est très bien.
Sama jàng loolu moom.
Xoolal li nga décidé noonu def ko, defal te bul tas de, parce que yow tasoo sa sëy, ndax waa ji du moom moo lay may baat. Loolu moom c'est sûr et certain. Bu la mayee baat, man mii maa la may baat, man mi la takkul maa la may baat. Ñaata nga am?
19 ans laa am.
An sa yaay?
Sama yaay moom Sénégal la nekk.
Yéeg na li ngay dund nii?
Expliqué naa ko yëpp, wax nag moom nee na moom arrêté na. Mais awma confiance ba pare.
Te sa yaay, attends ma chérie, xaaral rek ndànk. Sa yaay dafa wax ak sa lan la wax sa borom sa kële doomaraam
Daf ko ne ni ki su ñaaralaatee rek sëy bi tas na, moom mënatuma toog ak moom.
Parce que yow danga kaa ne bii dong la woon, benn dóor rek la, xanaa yeneen dóor yi xanaa waxoo ko ko.
C'est répétitif, du benn yoon, du ñaari yoon.
Ah, mais sa yaay moom daf ko ne rek bu. Cela veut dire Bu énième fois ñëwaatee daal.
Pour man ma toog ma xaar prochaine.
Ndeysaan, sa yaay de xam naa néew lay xaar nag. Ma ne ko sa yaay xam naa néew lay xaar nag. Sa yaay mbaadu dafa namm dëj, je sais pas. Boo demee daa namm dëj de, wala nàq dëj yi la namm, nàq yu saf saf sàpp ak meew yi ak suukar. Xam naa yooyu la sa yaay namm, te sa ci biir këram la ko bëgg nag, parce que yaay yu bañ seen doom yaa ngi nii. La mooy ndeyu lii? Yow ñu jàpp sa doom dóor ko ba vision léegi ñu naan mu ngi gumbaam gumbawul, fu mu toog ñu naan ko ñaata baaraam lañ la wan. Sa doom ñu dóor ko moom ba amee ay trouble de vision, xaw ma nuñ koy waxee noonu, tellement que ñu ngi bëgg a rey xale bi ci biir kër gi. Yow déggoo yeneen dóor yi, yaay benn dóor nga dégg. Boo demee sax sa yaay, yow ay dóor nga ko, mais sa yaay mbéj la dégg. Sérieusement, Parce que sa yaay bëggul dégg, bëggul gis.
Man moom, je pense que ni ki moom intérêt am kese lay gis, parce que kooku.
Sa yaay kay intérêt am lay gis, luy li parce que sa yaay jàpp na ne Collé, xaaral Collé, jaay ma guerre bi. Sa yaay jàpp na ne yii mooy yaay yu bëggee yooyu maa duulal sa yaay lii ba leneen ñëw. Sérieusement, man bugguma yi yaay yoo xamante ne surtout dañuy dóor sa doom, nga toog mel ni comme si bu doon sa yaay sax Sénégal ngay sëy, sa papa ne ko sa doom ji bu ñëwaatee, waaye mu doon yaay ju dañ ne ko soo génnee sama doom ma génn ak moom, parce que yaa ma jur yaay, danga maa war a soutenir jusqu'au bout, maa la war a gënal sama papa, amul leneen. Waaye am na yaay yoo xam ne sëyee leen gënal, awraa leen gënal seen doom. Nañ wax dëgg bi. Yi sa yaay ji nag bëggee na bëggee goo xamante ne moom jàpp na ne instant yi waa ji bu la génnee woon këram, yow mooy naka waa ji dàqaale na teraangaam. Sa yaay loolu la jàpp. Te gis nga genre góor yi, xam nga nu ñuy def? Dañ lay jàpp ci biir kër gi, jàpp la, wol la xarit ba nga ba yow yaay gën a mokk sax sunguf. Dañ lay wol ba yaay gën a mokk sunguf xarit. Bu ñu paree nag, pour bañ sa yaay épaulé la wala sa waa kër, dañuy jël alal ji yëpp dem tuur ko say waa kër. Ku ne oh, balaa ngay ne lii laa bëgg, mu yónnee la ko. Bu ko defee mu jël fa, bu dee sa famille moom dañoo bëggee bëggee mel ne ay ibu dem bëggee ba nga ne ma yow laisse tomber, dañuy ñëw ñoom ñëpp di xoolal, xam nañ li ngay dund de, waaye boo leen ko waxee dañuy gumba taxloo. Ñoom sa jëkkër la ñuy jox bopp, ñëw naan ko dóor yi moom foog nga arrêté ko. Te wax ji ñuy wax ak moom sax de, dóor yi moom foog mu arrêté. Xam nga moom yow dongu la fa nekkal. Yaay ji buy wax sax mu leer na ne wax ji sax ragal na kii sax jëlee ko nenn ni pour bañ a vexé wu. Pour te dire, yenn yaay yi, yaay yu démissionnaire yi, ba jamono di baax, yaay da daan taxaw, kenn du yaay, kenn du laal doomam. Waaye yaay yi léegi, man déjà je sais pas, dangay sëy ji sax, sa yaay ne la boo demee sa jëkkër bu déggal ay waawam, bàyyi ay tereem. Waaw, bu la waxee demal, demal, bu la waxee toogal, toogal. Sa jëkkër tarbiyu ko yooyu, tarbi ay waxu conneries yooyu. Bu ko defee yow dugal nañ loolu sa bopp bi rek, mooy nag demal doonal sa jaamu jëkkër. Moo tax xale yi léegi amatuñu fulla, amatuñu fayda, rien du tout, amuñu repère, amuñu repère, ndax gis nañ seen yaay jaam, seen jaamu papa la. Te xoolal li gën a triste ci histoire bi mooy ña lay conseiller noonu naan la doonal sa jaamu jëkkër. Yaay yooyu di la conseiller laay wax, yaay yooyu di la conseiller naan la demal sa jaamu jëkkër, yaay yooyu seen palmarès baaxul. Barki alxuraanu karim. Sa yaay pourtant moom moo la digal ne la boo demee doonal sa jaamu jëkkër de, parce que waxu la ko, mais noonu lay xaw a mel lim lay conseiller noonu. Mais boo xoolee sa sëyu yaay.
Daf maa dóor ba pare mu may laajte ndax togg naa.
Li moom sa yaay lim la digal moom loolu la def de, waaye gisoo ci njëriñ. C'est ça le problème. Yéen da ngeen ñuy digal, mais gisuñu loolu ci yéen, gisuñu loolu. Sëy boobu ngeen sëy noonu, gisuñu lu mu leen andil lu baax. Après ngeen bëgg ñun ñu rëpp, ñun ñu defaat les mêmes choses. Pour lan? Pour lan? Mais wan leen ñu, nee leen ñun de sëy nañ, xoolal liñ ci am. Bu ñu gisee ne lu baax lañ, dañ koy def. Lu baax ku ko bëggul xarit, ku bëggul lu baax, nañ waxante dëgg. Waaye 99%, maa ngi ciy duulaale, waaye noonu la xaw a mel. 99% boo xoolee ñiy digalaate ay sëy bu toogal muñal defal, ña la koy digal ñëpp xarit, boo xoolee seen sëy ak lañ ci gañe, laisse tomber. Doo am sax envie dugg ci sëy, waxuma la ak nag di def ñoom li ñu def. Non mais c'est n'importe quoi.
Man j'ai perdu presque 2 ans après bu ma amee bac, jànguma, defuma dara, di ma va et vient loo dugal fii, génnal fii, demal toggal goro yi, demal ñi dugal fii. Man damaa bëgg rek continuer sama jàng université. Man loolu kese amal sama bopp.
Collé.
Man gu
Collé, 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 man yow mënuma la conseiller. Yow je ne peux pas te conseiller, ndax xam nga lu tax? Parce que sa jëkkër dóoram yi du ko arrêté, xam na ne dara du ko ci fekk. Ba pare li nga bëgg a def mooy abandon de domicile. Cela veut dire nga génn sa kër jëkkër jooju, nga dem di naan yaa ngi dem jàng ji France. Yow xam nga abandon de domicile yow?
On n'est pas marié civilement, takk kese jàkk kese la.
Xaw ma nag bu dee takk jàkk ndax mën na la ci yóbbu tribunal ou pas.
Amul benn papier bi nga xam te mën na justifier ni on est marié.
Ah. Kon demal Collé, kon demal xarit, demal. Xam yow lii rek mooy solution bi, mooy nga gàddaay ji te sa sëy tasul. Demal, demal Collé, demal. Maa xalaat du c'est pas ta faute. Ah, amoo wéeruwaay, te ku amul wéeruwaay, comme ni nga koy waxee rek, da ngay neex a bëmax. Si amul wéeruwaay, Collé mii Amul kenn ku mu 19 ans, xale bu ndaw la, maturagul, xale bu ndaw la. Gisoo ay yëfu dof rek lay bëgg di def, génn këram dem yoonam parce que sonal nañ ko. Bëggul dem police parce que bëggul jëkkër ji am problème. Tey yow sa jëkkër, yow yaa ko bëgg de, ndeysaan, yow yaay sàmm sa jëkkër te moom faalew la. Muy góor gu lay jàpp di la dóor, di la dóor ci miir bi. Kooku góor la. Xam nga ne bu demoon ci moromu góoram yi ñu daqaar ndeyam, waaye du fa dem de. Jigéen ñi lay dem xeexal. Foo fekk góor buy xeex ak jigéen, papaam góor jigéen la woon. Xoolal ba ci biir rek. Góor buy xulloog jigéen, góor buy xeex ak jigéen, xoolal ba ci biir rek. Lu ñàkk xorom a ngi noonu, n'importe quoi. Yëfu doomaraam yi nga jàpp doomu jàmbur ji di dóor ci miir bi. Waaye man lu man góor ñi dañ maa neex. Li ma gën a neex ci góor ñi mooy xam nañ yëfu doomaraam yi kan lañ koy def. Man looloo ma neex ci góor ñi. Jëkkër yi defaate yi xam nañ ban jigéen la ñuy def yëfu doomaraam yi, waaye du jigéen ñëpp lañ koy def. Man góor bu mu ay la xëy, allahu akbar, copain sax mayuma ko, waxuma laa jëkkër. Copain laa la wax de, copain sax yabewu ma noonu, waxuma laa jëkkër. Man ak yow ci benn kër nga mbéj ma, mbéj sax laa lay wax ne mbéj mbéj, waxuma laa nag di jël sama bopp bu précieux, sama bopp bu baax bi di ko mbëkk ci ay meuble ak ci ay mur ba man may amee problème pour gis. Nga dem ba gumba nag, nga dem ba gumba, ñu noqu la Sénégal, ñu ñuus la Sénégal, nga dem toog di yalwaan. Ma sonn man. Allo, allo.
Allo, oui.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien. Man de dama amoon benn kii bu benn li ma nekk di dund. Dama bëggoon nga conseil ma tuuti. J'ai 20 ans. Te maa ngi nii di waxtaan ak benn xale bu góor bu am 35 ans.
Koole nag, bruit boobu tey ngaa déplacé wu nga woowaat ñu nag. Lii pour lan la?
Waa.
Da nga non, da nga bëri bruit, ma chérie, déplacé wul. Xale yi tamit, gis nga heure bii.
Allo.
École kañ lay tijji? Xale yi école kañ lay tijji ba xam ñoom sax ñu ngi jàng? Dama sonn man. Allo.
Allo, maa gis di.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Maa ngi te kaa laa la indiloon.
Yii de laay bañ a dégg kaa. Ok, ñëwal ma chérie.
Su gàcce gi ma am. Am sama
Le 8 octobre. Yàlla na gaaw jot, waaw.
Bu demee liggéey, dama koy envoyé benn vidéo.
Kan la?
Yàqamti sama jëkkër.
Ok.
Yoo xam ne yàqamti ñibbisi. Léegi barke démb ma dugg si douche.
Vidéo bu tàng jër.
Bu saf saf ko.
Ok.
Naa ko envoyé.
Ok.
Léegi ma dugg si barke démb, ñëpp di challenge soow Viviane bi.
Waa.
Ma dugg si douche, man xaaral ma préparé vidéo bi may envoyé. May bis daal ma koy envoyé, mu envoyé ko sama goro bi. Léegi sama goro bi envoyé mu ne: waaye xanaa da ngaa juum? Ma ne ko waa, damaa juum kay, sama jëkkër laa ko doon envoyé. Waaye
TikTok, tapote leen live bi, tapote leen balaa ñu tey moom bu ñu signalé live bi dinaa ko bàyyi mu tëb, ma toog 10 minutes, 20 minutes, ma doog koy taalaat, wala ma bàyyi ko noonu ba suba, ba lundi. Ñëwal xarit, ngeen ñëw YouTube.
Waaye sama goro bi bu nekkee ci biti, man duma nangoo génn. Te yow tey génn ma, gisante wuñ, dama ma sax nuyu jikko ndax rusumaay gis ci.
Waaw.
Billaa gàcce gi ma ànd, xam ma koy wax ak lépp la gis.
Ah, sa goro bi Sa goro bi lu mu def ba nga ko ba mu gisee vidéo bi?
Daf maa message ni mu: waaye yow xanaa da nga juum? Ma ne ko dama juum koy.
Yow vidéo bi xanaa lan la la?
Xaaral ma envoyé.
Ah, envoyé ma kolle ma, man tam ma dundal samay lële, ma xool vidéo bi nu mu mel. Ah, waaye waay.
Maa ngi noonu, ñëw na.
Xaaral.
Xaar des na.
Waaw.
Billaay dama rus.
Pardon. Ah Collé, danga envoyé woo ko sa far nag. Goro bu jigéen bi nga ko envoyé?
Bu jigéen bi.
Heureusement ba bu jigéen bi la, bu doon bu góor bi foofu day daal di gën a jax la. Heureusement ba bu jigéen bi.
Dama rus.
Xaaral. Eh.
Billaay dama rus, maa gis léegi nan laay def ba gis ko.
Waaw,
Yaa ngi ree de.
La ilaha illallah. Non, vidéo bi, vidéo du ko gën a dàq yow.
Man instant yi sama goro sax bëgguma gis ko, bëgguma koo gis tey. Dama rus, dama am kersa.
Waaw, xarit.
Waaw.
Xarit, yaa mën a tëyëx nag. Allahu akbar.
Moo tax damaa rus, xam naa dinaa.
Ma ne ko yaa mën a tëyëx nag, ba pare yaa duufle nag, yaa duufle kay.
Bilaay dama rus, waaye dama conseil maay bis dinaa laay def.
Da nga waroon am ca gannaaw yëpp, mu nga ca kanam de. Yow de ba Yàlla ne tàllal leen ma ñaan jigéen ñi tourné, yow moom kanam nga wane. Yaa duufle kay nag. Ah, duuf na, duuf na. Ma ne ko waaw, tarkaal la kay. Ma ne ko duuf na, duuf na lool sax. Yée, ba pare nag xale baa ngi koy tëyëx yi tëyëx. Yow ku la jàngal yi tëyëx yow mu yéenam.
May bis doo ma jox solution.
Ah waaw, doo bàyyi ñu commenter vidéo bi ba pare. Commentaire ko ba pare, c'est que da nga mën nag, ba pare da nga mën, da nga j'aime bien. Xam nga dama bëgg jigéen bu woyu, man dama bëgg jigéen bu caga. J'aime, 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 si j'aime. Parce que yow da nga woyoo tax nga def lii nii ci vidéo bi. Li nga def yëpp yaa ko tey, si yaa ko tey.
Bilaay dama rus fi mu nekk nii.
Non, wuy ma, bul am kersa, sa jëkkër, sa goro.
Wuy ma,
wuy ma. Nee na Bessi kii daa am problème, xam naa loolu, mais xam nga Bessi mënul gis vidéo bu baaxee nii ba pare man du ma ko commentaire. Yow xam nga Bessi mënul loolu, man mënuma loolu. Man bu ma gisee vidéo yu baax yi sama jigéen ñi di def ko, foog ma commentaire ko. Vidéo yi mënuma ko romb te duma ci wax. Loolu moom bu yeboo ngeen xam ngeen Bessi, yéen a ko tey luy loolu. Xarit, sa goro amul problème de. C'est vrai que gàcce la. Bu doon man mu wuyu mii sax gàcce lay doon, dinaa rus ci yooyu. Parce que waaw, sama goro la, du sama yaay. Boo ko yóndee woon sa yaay sax ñu ne mbokkoo gi la, ça va, yaay dinañu teel sa, mais wuy ma, sa goro am ngeen complicité wala yéen ñaar du ngeen jaaroo taal?
Dañoo rusante.
Ah, waaye du ku soxor.
Te soxorut moom. Bi ma dem di añi sax ibaadu laa muuru tey. Bañ sama kanam bi feeñ, dama ko rus.
Kañ nga ko envoyé noonu?
Démb, barki démb daa ko bu saa yi ma envoyé vidéo dama koy su guddi gi laa koy répété. Su ma yeewoo rek envoyé ko, nga xam bu liggéey jë du fa toog.
Kon lii da nga koo répété nii?
Dama ko, bu ma duggee si dus ba laa ko doon def ñëpp a dugg.
Collé, est-ce que xam nga ne sa vidéo.